Man maa ngi tudd Samba Guiro, dëkk ci région de Tambacounda, plus principalement Kidira, waaye dëkk fii ci biir Kër Massar. Donc ñëwoon fekkee tey 9 sur 9 bi, doon affaire bu extraordinaire pour ñun ñi bëgg Amadou Ba, di topp Amadou Ba, ndax jikkoom yu rafet yi, ndax xam-xam gi, ndax mënoon naa ne tey retraite laa nekk, mënoon naa toog këram dund ak njabootam ak lu mu sacrifié yëpp pour nation am. Waaye dafa ne déedéet, dafa am ñi ma soxla, dafa am ndaw ñi ma soxla, dafa am ay jigéen ñi ma soxla, dafa am ay mag ñi ma soxla ci réew mi, ndax réew mi ñi ñu ko dénk, buñ ko attanoon tigi, Amadou Ba yaakaar naan day dem mu tëdd nelaw. Waaye li mu xam moo tax mu ñëw, mu jël kattanam, mu jël xam-xamam ak moyen am ak mboolem ñi nga xam ne ñu mu àndal pour nga xamante ne 2009 2029, bu soobee Yàlla, ñu jël réew mi. Man nag damay ñaan Yàlla, bu soobee Yàlla, 9 9 2029 ñu fête anniversaire boobu noonu ci biir palais de la République, incha Allahu rabbi. Ah, lancement bi moom, ñun lurul lii yàgg nañ ko xaar, ñun xaar nañ ko bu yàgg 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 yàgg. Comme on n'est pas dans le secret des dieux, dañoo toog rek di xaar. Ñun bu ñu sañoon, maanaam lendemain élection yi lay woote ndaje bu rëy, mu ne yéen militants, sympathisants yi, ñoo leen ma wax leen suma xalaat, ma wax leen, jox leen direction bi nga xamante ne bu ñuy tegu pour 2029 ñu mën a jël réew mi. Waaye lii luy tàmbali rek la. Bu soobee Yàlla, gars yi dinañu dañoo tiitoon, ndax lii moo leen tiitaloon mooy boobu ba léegi ñu ngi toog di xaar, gisuñu képp kenn ku jóg def benn organisation ne day wax ak askan wi. Loolu moo leen tiitu leen, moo tax xuppaate bi ak nappaate bi yëpp pour kenn bañ a jóg la, ndax dañoo ragal. Waaye li Yàlla def, maanaam Amadou Ba moom, li mu def carrière am yëpp ci politique ak administration, nekkut kuy ragal, te ñi mu àndal aussi kenn du ci ragal. Ñun nag, bu soobee Yàlla, ñoom seen lacrymogènes yi, bu soobee Yàlla, dana varier. Seen policiers yi dañ taxawal ba sonn, duñ gis ku ñuy jàpp, duñu gis ku ñuy dàkkante, ndax ñun opposition bu civilisé lañ. Gis ngeen ñu ni ñu mel ni dañoo sañse, solu parfum ba jekk. Buñ dee wax suñu xalaat tamit, noonu la ñuy def, duñu saaga, duñu xas, duñu wax lu nekkul dëgg. Lépp lu ñu wax rek, su boobu ngoon jot, doomu aadama yi dañ si dut seen baaraam, ndax ñun noonu la ñu yaree. Ku nekk ak jikkoom, dañuy wut réew mi ci jàmm, bu ko defee ñu gouverner ko ci jàmm, yóbbu Sénégal fi nga xamante ne moom la président Macky Sall bëggoon yóbbu Sénégal.
Maa ñëw pour assister tey journée 9-9 bu Amadou Ba woote, le président Amadou Ba. Ñu am ci yaakaar lool. 9-9 égale 99, ku ne 99, loolu mbir a ngi ci. Am nañ yaakaar ba pare. 9-9 2019, cela veut dire que am nañ yaakaar. Amadou Ba, ñëpp ni nañ ko dem xaar mu ñëw woone fu mu jëm, dafa tracé wala ne fii laa jëm, ñu topp. Délégation bi nag, délégation bu mag la. Yàlla dogal na, macha Allah, suñu biis ni indi fees na del, lañ fa bàyyi moo ëpp lu ñëw. Xam naa sax nañ ñu mere, mais nag comme temps bi dafa xaw a kii, dañ dem profiter ak temps bi. Waa Kaolack ñëw nañ fortement pour soutenir ko si lii mu nekk nii. Ñun nag ñu ngi nekk responsable kaw, ñu xàmmee ñu bu baax.
Na ngeen fas yéene opposé?
Soobee suñu borom, ñun dañu opposé naturellement, républicaine rek. Ñun duñ ko defee comme saay-saay yi. Lu fi ne lu baax ñoo ko defar, yàquñu, tojuñu, saagawuñu. Waaye nag dinañ opposé dans les idées, les idées profondes. Dinañ it opposé ak ñoom bu soobee suñu borom ba jotaat nguur gi, ndax ñi fi ne ay cuuna lañ, ay xamuñ dara.
6 mois, 6 mois, 6 mois bëriwul.
6 mois bariwul. Yow, 6 mois loo gis lu dem dëkk bi taxaw? 6 mois loo gis yow? Ndax gis nga avancement? Ban pas lañ teg? Ban pas? Ñii balaay 5 ans sa waaye dëkk bi. Mais nag comme ñoo ko defoon, ñoo ko votel, nañ ko jéngu rek.